La vérité.
Absolument, kon tënk nga wax ci.
Jëwriñ Ndiassé.
Est-ce que mën naa comp tuuti rek, nga baal ma?
Da ngay comp, da ngay fay de, ay comp amu fi de.
Wala nga am rek ngeen may ma.
Lan la mbaa du ko wax maire ba ne ma mosal ma.
Waaw, mosal ma.
Compal ma.
Ma mosal.
Waaw, mosal ma.
Ah, mosal naa la.
May ma mosal man, maire bi assemblée lu ma waxoon.
Waaw, mosal.
Mosal ma, mosal ma.
Ayca, mosal naa la.
Xam nga li ma bëgg a wax mooy.
Waaw, tënk rek.
Waaw.
Parce que waaw, kilifa gi war na jeexal.
Une minute lay, une minute rek.
Ayca Mass, ayca.
Mooy le cas Mansour Faye. Man Mansour Faye dama ko yërëm.
Ka am na xanaa leer na nag.
Non, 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 xam nga Mansour, il a maigri. Mansour jeex na tàkk ndax non, le fait que mu ne man dinaa lekk ba màndi, naan ba suur. Dégg nga li mu wax? Dinaa lekk ba màndi, naan ba suur, du ma koy tiit. Mais loolu ça veut tout dire. Xam nga genre yooyu. Man dama gis ne Mansour, ndeke buñ ko bàyyi woon rek mu génn réew mi, noo musiba am na. Mansour mii bu génnoon réew mi, li ko mi waxoon, Mansour da ngay riigu. Mais Mansour bu génnoon réew mi, parce que déjà mënoo wax Covid te waxoo Mansour. Te moom bari na acteurs yu ñu convoqué de, mais Mansour Faye moo ci gën a bëri wax, parce que foo ko fekk mi ngi génn di dénoncer. Mansour foo ko fekk mi ngi génn di wax. Buñ ko laajee mu wax, buñ ko laajul mu wax, buñ ko bàyyee si dina wax ba ne mbir yi nii la demee. Mais pour lapsus boobu mu def rek. Xam nga lapsus la xaw ma. Toog ci Révélateur, toog ci plateau bi ne dinaa lekk ba màndi, naan ba suur, te amul lu may tiit.
C'est un lapsus le révélateur.
Loolu jeexal na wax.
Merci beaucoup. Jëwriñ Ndiassé, laaj bi pour tëj ci chapitre boobu mooy lii: lan lañ ci war a jàngee, jëwriñ, au-delà de li ci yoon war a def lépp, mais tey lan lañ ci war a jàngee pour que réew mi ñu mën a jëm ci ëllëg yi nga xamante ni plus jamais yii nu mel ci suñu ay autorités yoo xam ne dañ leen a yaakaar, dénk leen, ñu war a jubal, ñu war a teg lépp ci lu leer, mais malheureusement fii la ñuy mujjee ak ñun ak seen askan?
Waaw, di nuyu Khoureychi bu baax.
Merci beaucoup.
Di ko wax mere naa ko nag, parce que événement bi ñuy gars yi wax yëgaloo ma quoi. War naa ci teew.
Bu ñu waxtaanee rek jubóo.
Kon baax na.
Bon, liñ ciy jàng mooy que l'état, corruption bi, état bi mu àggoon ci dëkk bi. Loolu lañ ciy jàng quoi, révélation la. Donc dafa mel ni corruption bi dafa laal tous les niveaux. Ba pare nag, bon, li ci gën a doy waar mooy ñi censé waroon na xeex corruption bi, ñoom c'était des corrompus. Tu vois, te loolu li mu jur ci dëkk bi daf ñuy jox raison ni xam nga Sénégal du dëkk, Sénégal rëyul, population bi tamit bariwuñ en quelque sorte boo koy def par rapport ak yeneen dëkk yi. Tu vois, mais sénégalais yi ñu ngi fépp ci àdduna bi. Tu vois, donc peut-être que corruption bi amoon ci dëkk bi, maanaam autorités yi waroon servir peuple bi, serviruñ peuple di détourner xaalisu peuple bi, moo poussé woon peuple bi ñuy def di immigration. Loolu mën nañ dem ne moo dem ba jur Barça barsaax bi, manque politique de la jeunesse. Loolu moom moo jur aussi Sénégal da ngay feebar doo faju. Loolu moo jur tey ndaw ñi amatuñ benn yaakaar ci dëkk bi. Li mu jur buñ koy topp benn par benn, parce que corruption dafay dem ba am foo xamante ni bu fa àggee crime lay nekk, crime lay nekk. Moo tax des fois, bon, loi la peut-être que nit ki buñ ko accuser corruption, bu ñëwee bu delloo liñ ko laaj, ñu bàyyi ko mu libre, mais waroon na am lenn loo xamante ni moo ciy tegu, parce que bu fekkee ni reconnaître nañ, justice reconnaître nga reconnaître ni yaa jël ba war a fay, boo fayee ba pare, waroo libre noonu.
Parce que am na ñu ciy wax ni est-ce que duñ ci dugalaale le délit d'enrichissement illicite? Parce que un fonctionnaire nga mën a cautionner lu toll noonu ci alal, mais ok, cautionner nga, war nañ la bàyyi ndax arsenal juridique bi moo may caution bi. Mais alal gi tamit wax ñu yow noo def ba am ko.
Waaw, mi ngi noonu. Xam nga damay ñëw ci benn jàngale Seydina Omar.
Radiyallahu anhu.
Dañu ko dafay fal gouverneur, mu ne ko boo demee rek ñu indil la sàcc, nooy def? Mu ne damay dagg loxo bi. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko fexeel ba bu fa kenn sàcc ndax xiif, ndax ko fa sàcc ndax xiif duñ dagg loxoom, sa loxo la ñuy dagg yow.
Parce que moom moo war a fexe.
Ba kenn du xiif.
Bañ a xiif.
Kenn du xiif.
Mooy leçon gi ñu ci war a jàngee.
Parce que yaa ngi dégg wax ji.
Bu baax.
Donc boo xamee lan mooy responsabilité jiite askan, kon mën na am sax diis gu mu diis, kenn du xëcc pour jiite dara. Da ngay kenn ku nekk day bëgg moroomam jiite ko. Tu vois, parce que koo xamante ne buñ ne la dëkk boo ko jiitee, ki tëdd te lekkul yaay responsable bi, ku feebar te fajiwul yaay responsable bi. Ku xamante ni dafa tumuranke di fanaan ci biti yaay responsable bi, ku nga xamante ni amul lu mu sol yaay responsable bi. Àq boobu yëpp dafa bari quoi. Donc ñuy sant Yàlla ba nga xamante ni dimbali nañu ba ñu mën a changer gouvernement, changer njiit. Te am nañu yaakaar ñi ñu jiite fi mu toll nii, bokk na ci seen principal combat. Lutte
Sommes-nous sur la bonne voie?
Waaw, lutte contre la corruption. Parce que man dama ko yàgg dénoncer, pour mi corruption bi. Parce que 2019 ba fi mu toll nii, maa ngi def ay activités commerciales Sénégal Italie, mais li ma dund ci Sénégal ak diggante bi, port, aéroport, sunu administration yi, sunu kii, kooku du ma ko wax fenn. Moo leen ne corruption yi àgg na ci niveau yëpp. C'est extraordinaire. Donc te da ngay gis ni bon, mënuñu développer ci conditions yi quoi. Buñ nax suñu bopp quoi. Tu vois, te xam naa ne pour ñu xeex ko tamit du ci benn mandat, du ci benn, du ci ñaari mandat. Parce que mën na durer, ah. Mën na durer d'ici, il faut que ñu changer génération. Il faut que ñu changer. Am na ñoo xam ne lap nañ ci corruption ba pare te ñu ngi ci administration bi, kenn mënu leen dàq. Ñu ngi lap nañ ci corruption te ñu ngi ci administration bi.
Exemplaires.
Ah.
Il nous faut aussi des sanctions exemplaires.
Ah, xam nga yow tey jii man bu ma déggee le cas impôt et domaine ak terrain yi nga xamante ni directeur impôt et domaine yi.
Waaye surprise bu mag ah.
Est-ce que comprendre nga? Bu ma déggee ñu ne léegi Sénégal am na ci ñoo xamante ni seen carte d'identité dañ ci jënd terrain te yëguñu ko.
Te yëguñu ko, oui.
N'importe quoi.
Est-ce que comprendre que yow en tant que le Sénégalais lambda, tu te bats pour am benn kër ci sa carrière yëpp boo def sa njaboot.
Kër yow, loyer bi nga dëkk sax pour fay ko problème.
Est-ce que yaa ngi dégg wax Yow la dem ne yow, comment se fait-il que yow en tant que directeur impôt et domaine, tu te permets que yow maanaam bàyyi bu ñu dagg yow am nga ci quota?
nga am terrain ba tabax kër.
C'est grave.
Comprendre da nga naan mais ñii ban xeetu ban modèle d'administration lañu? Mais bu dee français yi sax, ñun photocopie administration français la ñu am, mais français yi amuñu loolu.
Doy na waar.
Mais ban Sénégal lañ nekk? Te li ci gën a grave mooy, je respecte quoi, parce que mënoo maasale ñëpp. Mais da nga naan élite yi nga xamante ni ñoo waroon a.
Da nga naan ban Sénégal lañ nekkoon.
Ah, mais ba léegi jeexagul. Ah, xam nga ba léegi jeexagul parce que changé nañ administration exécutif bi, changé nañ parlementaire bi, justice bi def nañ assise. Am na ay, xam nga yow tey jii le cas de Ismaïla Madior Fall, kooku kaw la te kooku c'est gênant parce que tey jii am na ci ñoo xamante ni bon, un émérite, xaw ma na ngeen koy tuddee.
Waaw, ñu jeexalee ak moom. Yow tey noo ko jàngatee? Le cas Ismaïla Madior Fall, pour terminer, parmi tous ces personnalités citées, mu di ay anciens ministres, kaam tamit nekk mbetteel ci ñenn ñi.
Ismaïla Madior.
Yow luñ ciy jàngee?
Xam nga taalibe dafa am solo doon taalibe. Parce que sëñ Fallou dañ ñëw ne ko, waa ji dafa ñëw ne ko ñett yi mënta ñàkk. Mu ne ko yan ñett? Mu ne ko liggéey. Mu ne ko ku bëgg tedd ci àdduna di nga ko def. Mu ne ko jaamu Yàlla. Mu ne ko ku bëgg àjjana di nga ko def. Mu ne ko xam-xam. Mu ne ku bëgg dañ réer di nga ko def. Waa ji di bëgg, mu ne ko des na benn. Mu ne ko ban? Mu ne ko ab taalibe. Ab taalibe mooy kuy sàkku ngërëm quoi, koo xamante sàkku ngërëm nga xamante ni Yàlla lay ut quoi ci li muy def, muy sagesse. Mu ne parce que boo amee xam-xam te amoo taalibe des la caw. Boo amee tamit booy jaamu Yàlla te amoo taalibe des la caw. Tu vois, boo amee alal te amoo taalibe des la caw. Donc ça fay wane ni nit ñi jàngal nañ leen, xamal nañ leen, mais yaruñu leen. Te xam nañ ñun sunu système bi du yare, sunu système école Jules Ferry bi du yare. Est-ce que comprendre nga? Donc dafa il y a des défaites. Te kii dafay faral di wax naan bu ñu jaawalee nu mu tuddati kii ak sagesse quoi, Habilité ak sagesse bokkul. Une personne peut être am na connaissance, nga am habilité, tu connais les noms, les formes, tu connais tout, mais c'est succès temporaire la. Yaa ngi dégg wax ji? Mais am sagesse muy que ni yow keroog boo wéeteeg Yàlla, koo wéeteeg sa bopp, yow ci ngay gën a defarwaat.
Ndax mën naa déggee ci li ngay wax, jàngale jub taxut a jub?
Tax mooy li ma wax, xam nga.
Mooy li ma wax rek, xam-xam aussi.
Xam nga.
Parce que nit, mais li ñuy wax ay diplômés, y a des diplômés dans l'administration yor ay master nangam. Mais bu àndul ak yar, àndul ak jikko ju baax, mënta jariñ réew.
Xam nga, suufi bi dafa ñëw ci kanamu dibiteri bi, muy lakk yàpp, mu xool, mu xool, mu xool, waa ji xam ne kii góor Yàlla la. Mu gis ko muy xool yàpp bi ba ci yàgg, mu ne ko, waaj na ko: "Kaay ma, kaay ma lebal la, wóolu naa la, kaay ma lebal la." Mu ne: "Mais man wóoluwuma sama bopp." Daal di dem, wóoluwuma sama bopp quoi, pour te dire que.
Merci beaucoup.
Nit da nga war a jub quoi. Nit da nga war a jub.